Salaamaaleykum. Fas yéene ñëw ci audio Mouhalim bii muy Mouhamed Cissé. Nee na day yedd waa parti Pastef, waaye nee na day yedd nag li ëpp ci majorité Sénégal nga xam ni projet Pastef lañ gëm ni moo mën a génne Sénégal ci guddi yi mu nekk. Mouhalim, yow de nee nga ñi ànd ak Ousmane Sonko seen intérêt bopp tax na ñuy dal ci kaw kilifa yi diine yi. Déedéet, du seen intérêt bopp de, intérêt réew mi yépp la. Lu tax newoo ñi ànd ak Macky Sall seen intérêt bopp tax na ñu bëgg a faagaagal intérêt réew mi yépp, di làqatoo ci kilifa diine yi, te ñoom ñoo fi dàqoon a xëtt war may kilifa diine yi? Lu tax Mouhalim yow waxoo loolu? Ñaareel ba mooy kii di Ousmane Sonko de, yow Yàlla dogal na seen daarab alxuraan nga buy jàngale, yaakaar naa mooy ki nga gën a xeetoon, parce que moom politicien la boo xam ni kilifay diine yi bu fekkoon intérêt yi l'islam képp la ñuy sàmm ak intérêt yi seen ndonal maam yi, te mooy seen maam yi l'islam ju set wecc lañ fi bàyyi ak sunna ju leer, ki gën a méngoo ak ñoom de mooy Ousmane Sonko. Waaye suñ politiciens yi fi nekk, xam nga ni ñuy doxale réew mi, yow sa jëmmi bopp xam nga ne du yoon. Xam nga ni li réew mi yëpp bokk muy 17 millions sénégalais, yow sa jëmmi bopp xam nga ne li koy jariñoo matul 1 million sénégalais, maanaam 18 millions sénégalais liñ bokk di ko jariñoo, li nga xam ne ñoo ko bokk muy suñ pétrole beeg suñ gaz beeg suñ zircon beeg suñ uranium bi. Yow day xam nga ni débat boobu ki ko fi indi ba tax askanu Sénégal yëpp intéressé wu ci politique noo xam ne intéressé wuñ ko woon, ba tax képp koy citoyen di yewwoo ci réew mi xam ni réew mi di réewum Sénégal kat ndekete dafa bloqué, waaye fii mu toll mën na koo weesu, te li ko kale mooy suñ politiciens yu baaxul yi fi nekk di jariñoo li ñëpp bokk. Lu tolloog 18 millions sénégalais, 18 millions liñ bokk, te buñ ko tegoon ci yoon ñëpp mën cee gis seen bopp. Yow wër na la péng ni li koy jariñoo matut 1 million, li koy jariñoo boo yeexee matut sax 3000. Groupe bu ndaw boobu ñoo tëye réew mi otage, ñoo leen tëye ci benn gum, nos leen ci di leen xëcc. Am ku bëgg a tënk gumu njaam googu, nit ñi ànd ak moom. Nit ñi nag naa la xamal leen, am na lu Sëñ Tuubaa yàgg a wax, mooy taalibe yi li bank seeni wóom bankut seeni xel. Loolu na nga ko bàyyi xel bu baax. Taalibe yi tamit Sëñ Tuubaa nee na du ñuy dak, du ñuy jaam, duñ ay dak, duñ ay jaam. Sëñ Tuubaa yàgg wax na Sëñ Mor Absa Lo ni ko baa du ngeen jaamu xaram? Mu ne ko luy jaamu xaram? Mu ne ko mooy ngeen gis ku sant Mbàkke, la Yàlla y digle saxu ca, la muy tere buddeeku ca ba set wecc, ngeen attan koo topp, foq seen mbaxana jox ko seen addiya. Loolu de li fekk yéen a ngi koy def soreewu leen ak kuy jaamu xaram. Te kilifa diine day rôlam bi gën a rëy mooy taxawu taalibe yi ci seen diggante ak seen borom, ci seen diggante ak seen borom. Loolu mooy responsabilité bi gën a rëy ci ñoom. Leneen li ci toppaan muy mbirum àdduna, kilifa diine yi waruñ cee seetaan taalibe yi, parce que Sëñ Tuubaa defutoon loolu, Sëñ Abdou Xaadir Jilaani defutoon loolu, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit defutoon loolu. Loolu taxawaayu Sëñ Abdou Lahat seere la ci, waaye taxawaayu Maam Abdul Aziz Dabaax itam seere la ci. Sëñ Abdou Xaadir Jilaani taxawu gum daan taxawu ay taalibeem taxoon na buur yëkkati lu baree bari jox ko mu gàntal ko. Yow Mouhalim muy Mouhamed Cissé, baat yi ngay jëfandikoo di wax ne ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo ñàkk teggin, wallahi ñoo la ëpp teggin, parce que yow moomu di wax, bu fekkoon yaa ngi sàmmanteeg teggin yi Sëñ Tuubaa jàngale, doo wax dañoo ñàkk teggin, parce que ëppoo leen ay teggin. Da ngay xam ne nag doomu aadama, yow jàng nga ci lislaam ñu ni la suñ borom wax na ni bëgguma kenn di wax lu ñaaw wala nga di ko def lu dul kuñ tooñ. Te yow day xam nga ne suñ politiciens yi dañ ñoo tooñ, suñ politiciens yi ak lenn ci kilifa yi diine yi dañ ñoo tooñ, parce que kilifa yi diine yi gis nañ suñ politiciens yi nga xam ne ñoo jiite réew mi muy régime bii fi ne, ñoom xam nañ ni ñuy doxalee réew mi baaxul. Suñ kilifa diine yi fi nekk ñoo la gën a xam ni ñii jiite réew mi ni ñuy doxalee réew mi du yoon, parce que ñàkk gum ñàkk doon yoon taxoon na ay événement am fi ci mars 2021. Te ba mu fi amee, régime bii fi nekk muy nguur gi demoon nañ ba jekk ko, te jàppante bi fi amoon muy fitna ji fi amoon su continué woon.
Kii fi nekk tey kon kenn waxatut ay waxam. Moo ne de ba kilifa diine yi ñaanee, ku ci mel ni Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Kii nga xam ne moom la joteeloon muy Ousmane Sonko te jaay ko doole, tey ñëpp ni ci mig tëj seen gémmiñ. Démb de bañ jekkoo Macky Sall noppiwuñ, dañoo wax. Nee nga duñ ci am ndam nag di waat sawaat yooyu ba yeboo nga téye ko. Wallaahi alxasim, Ousmane Sonko li muy xeex mooy dëgg. Kilifa diine yi ñoo la gën a xam ne li Ousmane Sonko di xeex mooy dëgg. Kilifa diine yi ñoo la gën a xam ne Macky Sall lii muy def du dëgg, du yoon. Démb nag ba ñu waxee Ousmane Sonko daa bàyyi. Tey nag biñ ko jëlee jaay ko doole ci lu dul yoon, waxuñu. Te pourtant day gis nañ fi kilifa goo xam ne Ousmane Sonko biñ ko tooñee ba Yàlla dogal fitna ja jàll ba mu bàyyi, ba mu dikkee toog ca kanamam da ko doon yedd ne ko wut nguur jërul bakkan di wadd. Te pourtant de ba muy wax ak moom ca kaw lam doon wax ak moom, moom moomee toog defu ko, parce que Ousmane Sonko bakkan yi faatu moom du responsable, dañ koo naroon a jaay doole. Yéene ji nga xam ne moom la am ci réew mi ngir réew mi jóge ci guuta gi mu nekk, jóge ci ndóol gi mu nekk, tam doon lu mën a nekk parce que Yàlla may nañu ko. Ñee seen intérêt bopp moo taxoon ñu xeex Ousmane Sonko. Pourtant bi mu jàkkaarloog Ousmane Sonko day bi muy wax ak moom day mel ni Ousmane Sonko moo faat bakkan yi, moo def loolu. Déedéet, faatul bakkan, dañ koo bëggoon a jaay doole. Yaa ngi dégg ndaw ñi gis ni suñ yaakaar ji ñu am dañu ko bëgg xaj, ñu taxaw temm ngir bañ loolu ba ay bakkan rot ca. Wax joojee ka ko moom mooy ñii fi ne, waaye wax jooju Ousmane Sonko moomu ko. Waaye man la ma jàpp rek mooy xëy na bëgg naa wax ak ñoom ñëpp jaare ko ci moom. Loolu ba tey mën naa koo comprendre. Yow Mouhamed Cissé, boo demee bay wax da ngaa war a bàyyi xel loolu ci sa biir wax, nga xamee ko noonu. Loolu nag mooy sama njëlbeenu wax ci sama diggante, ci sa diggante, ci diggante kilifa diine yi ak taalibe yi. Taalibe yi kilifa diine yi lañ yaakaar. Kilifa diine yi amuñ benn problème mu àdduna, ñi ngi dund dund gu normal. Am na ci ñu yori milliard buñ dee ay liggéeykat, am na ci ñoo xam ni tedd nañ, am nañ li ñu war a am, amuñ benn problème. Moo tax lijjanti wuñ problème mu nit ñi. Biir Touba gii wér na la péng ni problème mu ndox mi nii muy demee nii lu mënoon a ñàkk la. Te lenn ci ñi ñuy wax ay mbàkke mbàkke ñoo ko waral. Loo lu ko waral mooy seen intérêt personnel moo waral Touba di manqué ndox. Seen intérêt personnel lañ jëndee intérêt yi dëkk bi. Noonu la amee tamit lenn ci kilifay diine yi, seen intérêt yi bopp lañ jëndee intérêt yi réew mi. Te ñoom day la Yàlla may doole joo xam ni mayu ko kenn, te ñoom ñooy alxukumatu sirri yi. Ñoom la Yàlla may doole joo xam ni mayu ko kenn, parce que néewal doole gi ñuy néewal doole askan wi, buñ taxawoon bëgg mu dañ, day dañ force. Buñ mànkoo woon ne na dañ, wallahi day dañ. Nguur mënu ci dara, day dañ force. Waaye nag lan moo tax defuñu ko? Lan moo tax ñuy seetaan askan wi ñu leen di rey? Lu waral loolu? Loolu waruñu koo seetaan. Yonente bi salaay salaam wax na ci benn hadis, boo demee ci Sirkul Jawaahir di nga ko ci fekk. Sëñ Tubaa nee na ëllëg yow ma maanaam doomu aadama dana faatu dugg ci biir bàmmeelam, malaaka mi fekk ko tàmbali ko fitnaal di ko mbugal. Mu daal di jug ni ko man day daan naa julli, daan naa woor, daan naa natt asaka, lépp loo xam ne lislaam da koy digle daan naa ko def, lépp lu muy tere daan naa ko bàyyi. Lu waral nga ñëw di ma mbugal? Mu ne ko loolu lépp nga wax dëgg la, yaa ngi woon ci ndigal Yàlla, bàyyi woon nga ay tereem, waaye dafa am lu des, mooy da ngaa dañ daan néewal doole, dañ daan néewal doole nit, nit kañ daan néewal doole nga amoon doole yi man koo xettali te xettali woo ko. Kon ñoom kilifay diine yi am nañ part responsabilité ci mbirum Ousmane Sonko mii. Te li wóor ba wóor mooy ëllëg yowmal xiyaam sañ-sañ bi leen Yàlla may te jaay doole gi ñuy jaay doole Ousmane Sonko bu mën a dakk ñu seetaan ko ak lu mën a xew, loo mën a waat ak loo mën a wax, ëllëg yowmal xiyaam moom suñu borom dana leen ko laaj. Ndax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Murid yi ànd ak Sëñ Tuubaa, gëm Sëñ Tuubaa, li gëm li wóor te leer mooy buñ doon million lañ, wallaahi alxasim waat naa ci Yàlla ni 800 000 yi wala li ëpp, boo leen xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi programme Ousmane Sonko lañ gëm ni moo mën a defar réew mi. Donte man nag sama taalibe du ma ko jënd ak dara, waaye damaa xam ne li ngay wax, yaa ngi dégg, da nga koo wax di ko làqatoo ne da ngay défendre kilifa yi, waaye man gëwuma loolu. Dafa am leneen lu làqu ci ginnaaw. Li làqu ci ginnaaw nag yow la.
Leneen li ma la ciy tegalaat, yow nee nga liñ am seen maama ko liggéey, dëgg la, dañuy tedd ba faaw, dëgg la, mënuñ ci dara, ñun nga ni duñ mas a am ndam. Kon daal su ma la déggee mooy dëgg du am ndam ci réew mi, te dëgg de ku ne xam na ne mooy système bi fi nekk 1960 ba léegi du système bi jëmale Sénégal kanam. Dëgg de ku ne xam na ni programme bi Ousmane Sonko yor mooy programme bi jëmale Sénégal kanam. Programme la boo xam ne bis bi Sénégal tegoo yàgg yàgg Sénégal dana moom boppam ci ay xalaatam, Sénégal dana moom boppam ci pas-pasam, Sénégal dana moom boppam ci koom-koomam. Loolu de dëgg la. Kon su ma la déggee nee nga Ousmane Sonko daal dëgg gi mu indi du am ndam, maanaam dëgg gi mu indi du am ndam ci réew mi. Kon réewum Sénégal nga bëgg a wax ni moo nekkul réew mu dëgg di amee ndam. Kon réewum Sénégal su ma la déggee da ngaa bëgg a wax ni maanaam ñi fi dooni jaam ñoo gën a bari ñi fi dooni gor. Gor ñi dem ci kaso bi de man waat naa ci Yàlla ni ñépp ay gor lañ. Ñi combat ba tëdd faatu waat naa ci Yàlla ni ñépp ay gor lañ. Ku ne xam na ni de l'islam man qutila duna maali fa huwa shahid. Réew mi sun alal la. Képp koo xam ne dañ laa rey ngir da nga doon défendre sa alal, da nga doon défendre sa intérêt réew, da nga doon défendre sa ngor, da nga doon défendre ne kenn du la not. Nit bu la bëggee not nga jaay ko sa bakkan, boo ca deewee da sahid nga. Nit bu bëggee salfaañe sa alal nga jaay ko sa bakkan, boo ca deewee sahid nga. Saaga yi nga xam ne moom la nit ñi di saaga nag, man du ma saaga kilifa diin, du ma ko wax lu ñaaw, tey du ma digal nit mu def ko, ndax xëy na mën na maa muñu yenn tooñ yi. Su ma demee bay fayu tooñ mën naa koo fayee noneen. Waaye li wóor ba wóor mooy day alxuraan yow xam nga ni nee na laa yuhibbullahul jahra bi suu'i min al qawli illa man zalima. Nee na képp koo xam ne dañ laa tooñ sañ ngaa wax lu ñaaw, kuñ tooñ sañ ngaa def lu ñaaw. Te ku ne xam na ni ñii di saaga ñëpp lu leen jàpp du leen tul xol bu jeex ak ta yaakaar ju tas, yaakaar ju tas ji nga xam ne am nañ ko ci kilifa diine yi, jàpp ni buñ amee jafe-jafe yi seen diggante ñi leen jiite, kilifa diine yi dañ leen a war a taxaw. Yonente yi day dañ daan taxawu seen askan bu leen buur bëggee jaay doole. Yeneen kilifa diine yii fi daan jaar tamit dañ daan taxawu seeni askan bu leen buur bëggee jaay doole. Saa yu masaana taxaw ngir jàmmaarloo buur, kilifa diine yi askan wi lay àndal. Mën naa bañ a xeex nguur de, waaye boo xamee ne askan wi di wax mooy dëgg, wallahi askan wi lay àndal. Te ku ne xam na ne askanu Sénégal lii ñuy xeex mooy dëgg, mooy nañ génn ci système bu bon bii nga xam ne moo tënk réew mi. Jaay doole gi ak injustice bi am ci réew mi dafa war a dakk. L'islam moo gën a bañ injustice. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba. Kon bu fekkee nee nga duñ ci masa am ndam, kon dama jàpp ne Sénégal mooy réew moo xam ne dëgg du fi am ndam. Moo ne Sëñ Tuubaa de am na ndam ci kaw tubaab bi te dëgg la doon xeex. Keneen ak keneen ak keneen am na ndam ci kaw tubaab bi te dëgg la doon xeex. Kon boo nee duñ am ndam ci xeex bii ñu nekk, mooy dëgg du am. Ñii saaga kilifa diine yi, li ma la wax rek laay waxaat, mooy du ma ko cautionné, du ma leen ci encouragé. Waaye lislaam may na la buñ la tooñee nga wax lu ñaaw. Te askanu Sénégal dañ leen a tooñ. Lu tax dañ leen a tooñ? Mooy dañoo jël li réew mi yépp bokk, 18 millions, groupe bu ndaw di ko jariñoo. Groupe bu ndaw boobu di ko jariñoo nag, dem ba am ku bokk ci, dem ba am ku gis ni groupe bu ndaw bii li ñuy jariñoo te réew mi yépp bokk ko du yoon. Groupe bu ndaw bii li ñuy jariñoo ba noppi mën a jël alali réew mi di ko jox tubaab bi ci anam gu dul yoon, réew mi di ci perte, di continuer ndóol, tubaab bi di continuer tedd, du yoon. Ki taxaw di xeex loolu nag, bu amee lenn ci politiciens yi nga xam ne seen intérêt yi bopp képp moo leen jaral ñu mën a tay la suñ kilifa diine yi, jaxase leen ak taalibe yi. Yow li nga war a njëkk xalaat mooy kilifa diine yi du waa Pastef ñoo leen manqué de respect, waa APR ak nguuru Macky Sall bi mu fi dikkee ci lañ tàmbalee gis manqué war ma kilifa diine. Saagakat bi daa xool saaga bi Macky Sall ñëwee, bi daa xool saaga kilifa diine bi Macky Sall dikkee da koo taf ci wetam, te xam nga ko, xam nga ko bu baax, ump la. Lu tax loolu waxoo ci? Lan moo tax waxoo ci? Suñ xalifa bii fi toog, am na jamono avant muy toog xalifa, am na lu xewoon ci digganteem ak kii jiite réew mi. Lu tax waxoo ko? Gis nga li wóor ba wóor mooy li nekk dëgg ba nekk dëgg mooy sa wax ji bu fekkoon dëgg rek la ñor, di nga waxe neneen lu bokkut ak nii. Nee nga nag suñ waxee suñ wax ji arrangé benn côté bi ñu partagé ko, bu ñu arrangé wul ñu demee noonu. Déedéet, loolu ba tey yaa ko jàpp ak par parloo.
Mais par parloo du par parloo. Réew mi ñaari groupe fi nekk, mooy anti système ak système. Anti système mooy majorité Sénégal. Li majorité bëgg nag mooy dëgg, te loolu nga waroon a défendre yow en tant que bu fekkee da nga ne da ngay jàngale alxuraan, xam nga diine wala Yàlla may na la nga fer ijji ci xam-xam, ci xam-xamu diine. Am na beneen neneen noo waroon a waxee nu bokkut ak nii. Nii nga waxee nag, bis boo jàppee ne da lay yokk ay nit, da ngay nax sa bopp. Bis boo jàppee ne dañ la ko nawee ngir wax ko dëgg nga, da ngay nax sa bopp. Nii nga waxee bokkut ak ni nga waroon a waxee. Man loolu laa gëm. Li ëpp ci sénégalais yi dañoo gis ni Ousmane Sonko dañ koy jaay doole, te ba mu lànkee résister ba jekku, kilifa yi dañoo def intervention. Tey biñ ko jekkoo, kilifa yi def intervention, waaye da ngaa yaakaar ne jekk gi day wëy, duñ ci am ndam. Bismillah, on verra, ñu dem. Nee nga duñ ci am ndam, loolu sa xalaat la rek, sa gis-gis la, xëy na mooy sa yéene. Bu dee mooy sa yéene nag, jàpp ni loolu mooy sa yéene. Bu dee loolu mooy sa yéene, nañ jàpp ni loolu mooy sa yéene. Waaye li wóor ba wóor te am mooy xalaa kulli xaal dawlatul baatili saaxa wa dawlatul xaq ila saaxa, alxaqu saabit wa ama al baatil wa inna ala fasaahiqun wa saafil. Dëgg moom day sax, ay caaxaan lu mu kawe kawe yàgg yàgg day nërmee lu jëm ci suuf. Loolu mooy li wér. Ousmane Sonko dëgg la indi de, te mas naa laa seetaan nga waxal sa bopp ne Ousmane Sonko moom li muy xeex mooy dëgg, waaye mënut a yomb. Kon boo taxawaatee tey ni xeex bi du ci am ndam, da ngay nax sa bopp. Beneen bi mooy nee nga dañ lay dal sa kaw boo waxee li ñu arrangé wu. Man de yenn saa yi ma dégg la nga wax loo xam ne arrangé wu ma, gisuma maam gisuma ci sama bopp man mii ànd ak Ousmane Sonko, waaye du ma la ci condamné, damay xam ne da ngaa jubloo àtte dëgg. Waaye yenn saa yi nga wax loo xam ne arrangé wu ma, damay dem ba ci biir xam ne am na lu laxasu ci ginnaaw. Parce que léegoo léeg dama lay dégg ngay joxe xibaar, waaye da ngay joxe xibaar maanu wut. Am nañu ànd ak Ousmane Sonko dañuy joxe xibaar, te buñ joxee xibaar du ma leen yedd, parce que niñ koy joxee moo maanu, duñ ci wane ak parparloo. Waaye yow lu bay booy joxe xibaar damay gis ni da nga ciy wane ak parparloo. Loolu mooy li am. Bu dee dafa am ay politiciens yooyu défendre, nga défendre leen, wane sa position mu leer, moo gën ngay làqatoo ci joxe xibaar wala ngay làqatoo ci ku tëdd njaaxaanaay. Déedéet, sénégalais yi duñ ay dof, ay nit njaay lañ, ñu yewwu lañ, ñu ni jar lañ. Pour mu leer, li nga bëgg a sol ci bopp nit ñi nag, yow Mouhalim, tàyyi ko te xam ne doo ko réussir. Wallahi alasim doo ko réussir. Baya boo nga tàyyi ko, wëlbati xeli nit ñi mënoo ko. Wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa. Xam nga fi dëgg féete, nanguwoo ko wax. Dëgg fi mu féete mooy ci Ousmane Sonko moo am dëgg, liñ koy taj du yoon, te li mu bëgg a def réew mi mooy dëgg. Fi caaxaan féete te mooy régime bii fi ne, xam nga ni liñ bëgg bu sottee, buñ éliminé Ousmane Sonko mu sottee, askanu Sénégal seetaan ko, xam nga ne su boobaa Sénégal la ciy perte de. Xam nga ni Sénégal day continuer di gën a ndóol. Xam nga ni régime bii fi nekk dañuy continuer di gën a tedd ñoom ak France, Sénégal di continuer di ndóol. Waaye bu Ousmane Sonko mënee combat ndey ba gañe ko, xam nga ni Sénégal mooy gañe. Sénégal la ciy gañe de, ndax Sénégal fa lay jaare tàmbalee naat. Sénégal fa lay jaare tàmbalee naat ci kaw Ousmane Sonko doxal programme am, te gëm nañu Ousmane Sonko du trahir askan wi, parce que fi mu mas a jaar yëpp trahir askan wi. Xam nga ne Ousmane Sonko bokkut ak politiciens yi fi nekk. Mouhalim Mohamed Cissé, yàgg naa laa dégg ngay wax, musuma tontu ci say wax, tey laa koy doog a def, parce que damaa gis ni dangaa dem ba ci biir am lu ci laxasu. Attel ci ak maanu te bàyyi atteg parparloo. Bu parparloo di am, yow yaay parparloo, daa am foo far nag ba noppi di jaay ak sérieux, di wane ni faroo fenn, dëgg la tax a jug. Waaye ñun di làqatoo ak maanu, di défendre benn boor, kenn duñu lëre ci yooyu.